Ndax day wàññi mandat bi wala du ko wàññi? Mu waxtaan ceeg waa Conseil constitutionnel, waa Conseil constitutionnel jox ko xalaatam. L'Observateur xëy ci dellu soit, mais wax ci gudd gàtt daal mooy mandat bii Macky Sall nekk moom du wàññeeku, 7 at yi ca lay dem. Conseil constitutionnel dañu ko recalé. Lu aju ci lii di référendum yi ñu doon wax, ñu ne ñi ngi koy amal 20 fan ci weeru mars gi nga xam ne moom la ñu dëdmal. Loolee président Macky Sall moo ko wax démb ba muy janook askan wi. Ci xët mu njëkku yéenekaay bi ñoo ngi ci ak kàddu yu bawoo ci professeur Abdoulaye Dièye. Mu ne moom li ko jaaxal mooy président Macky Sall démb bu muy wax waxam da doon wax naan li ko Conseil constitutionnel jox décision la, te du décision waaye avis la, maanaam xalaatam la joxe. Keneen ku joxe xalaatam moo di Youssou Ndour. Ba tey ci xët mu njëkk L'Observateur, ma nga naan ca li may wax président Macky Sall mooy massa. Lu waral massa ji, Youssou Ndour leeral na ko ci biir journal bi. Ñu leeral wala ñu tëb? Ma leeralal. Nee na moom ci atum 2012, moom Youssou Ndour, bi mu doonee candidat ci présidentielle yi, dem jël dossier jox ko Conseil constitutionnel. Waa Conseil constitutionnel bañ ne du présenté wu. Mu xam ne institution bu mag la ci réew mi te moom citoyen la, li ko dese rek mooy respecté ko. Ca yooyu la jamono, mboolem candidat yu fare woon ci kujje politique yi, ku dajeek moom li nga koy wax mooy massa. Ba ci président Macky Sall sax nee na ko massa. Kon massa boobee la koy delloo, ndax dafa am lu mu bëggoon amu ko. Loolee tey moo dal Macky Sall, dafa bëggoon a wàññi mandat, may constitution mayu ko ko. Moo tax moom Youssou Ndour massa la koy wax. Li moo indi kon massa ji ci xët mu njëkku yéenekaay bi di L'Observateur. La Turbine xëy dellu si ci moomi li mbir ak Macky Sall mi mu ne dañu ko obligé ngir mu def mandat 7 at. Conseil constitutionnel moom moo ko sant loolee. Léegi présidentielle yi 2019 la. Le Soleil moom it xëy ci laas kon xëy ci dellu si waat ci moomi li mbir ak Macky Sall mi bëggoon a wàññi mandaam te juróomi sage ci Conseil constitutionnel ànduñu ci ak moom. Nee nañu ko kon loolee munta nekk, ndax 7 at lañ la fale woon. Bu fekkee da nga wàññi mandat bi, loolu mooy ma ne xëtt nga kon lii di constitution bi. Populaire xëy dellu si waat ci moomi le mbir ak lu aju ci li mu jàpp mooy nee na daal Macky situation bi mu nekkoon bu doon taw la, nañu jàpp ne juróomi sage yi ci Conseil constitutionnel ñoo indi parapluie ngir xettali ko ba Macky tawtewul. Nee nañu ko mandat 7 at moom la la constitution bi may, moom nga war a def, kon waroo ko wàññi. Populaire nañu léegi leer na, référendum yi 20 mars 2016 la, lii di présidentielle yi ñu jàpp ko 24 février 2019. Loolee journal bi moo ñu ko wax. Direct Info daal di ciy dellu si waat ci yile kàddu, mu di Macky Sall respecté na constitution bi ba noppi, li ko juróomi juge yi xelal moom Macky Sall def na ko. Nee na ak diggay campagne lu mu am am solo, lii di constitution moo ko gën a fort, moom moo ko ëpp doole. Enquête dina kay nañu léegi nag leer na, yëf yi day wéy ba 2019, ça tiendra bien jusqu'en 2019. Loolee enquête moom moo ko wax. Leneen loolu it mi ngi ci journal bi, moo daal dañu ne waxi kese bu dajeek li yoon santaane, li yoon santaane la. Ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye, moom mu ngi bokk ci plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg, nee na Macky Sall kon yàq na waayam. Aminata Touré ne loolee du ko dégg. Li ñu mën a wax kay te mën koo nangu mooy président Macky Sall li nga xam ne digge woon na ko jëm ci campagne am boobee respecté na ko, mais fii la mën a yem, ndax constitution bi moo ko bàyyiwul mu sori ci. Moom Macky Sall ci xët mu njëkku Le Quotidien, Macky poursuit son septennat. Loolee yéenekaay bi moo ko wax. Nee na nag risque la ko jàppe, risque boo xam ne ma nga jëm ak moom 2019. Ba tey Quotidien mi ñuy xamal ne moom président Macky Sall dafa laajoon Moustapha Niasse xalaatam, laaj juróomi juge yi seen xalaat, mais xalaat bi nga xam ne jox nañ ko ko dafa bàyyi bu Moustapha Niasse, jël bu waa Conseil constitutionnel. Libération xëy ci dellu siwaat ak Macky mi nga xamante ne ji nangul na Conseil constitutionnel li ñu ko sant. Bi le titre la xëyee, mu di lan? Macky reste sage. Loolee Libération moo ko wax. Le Témoin moom mel ne ku sonn ci coowal mandat bi, dafa mel ni fi da koo tànqal daal, ndax ni mu xëyee mooy au diable le quinquennat, Macky va faire 7 ans, maanaam 5 at dina topp fële, Macky 7 at lay def.
Mu ngoog, loolu démb la jib ba tax yéenekaay yëpp xëy ci. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Modou Mouhamed Ndiaye. Balaa nga ciy wax dara.